Situation Ousmane Sonko toll nii, rarement nga dégg DG wala député wala lenn ci responsable Pastef yi ñu toog ci plateau yi wala génn pour défendre Ousmane Sonko. Lan moo xew?
Dañu ragal, parce que dañu ba ñu dàq leen. Koo xamante ne dafa am 500 000, ngay fay 5 millions, yoru oto Prado Land Cruiser V8, yoru garde corps. Te mu leer na li maanaam tey jii boo génnee wax loo wotoo ñu dàq lu 300 yëpp, da ngay dem fay location, mais da ngay waaf. Mais loolu boo goree doo ko def. Ngor dafa am solo si nit. Xam nga man mi tar tënku ma. Parce que DC yeeg ministre yeeg député yëpp mën na leen a fay par weer ñett ba ñeent député ci sama xaalisu boobu. Kon man loolu tënku ma, li leen tënk ñoom tënku ma. Bu dee ay ndomba tànk falu naa ko te soxlaatuma. Mais réew mi moo ma ñor ak dëkk bi ak yéene bi ma amoon ci Ousmane à 2024 ba waxoon seeg moom 2029 ñu matérialiser ko, ma dem toog jàpp sama bopp.
Ndax
parce que ni réew mi doxi nii may wax ak yow, réew mi ni muy doxi nii tey, ñëpp xam na ni bàyyum fi Macky Sall moo gënoon li fi nekk nii.
Peut-être yow kay ñemoo wax loolu.
Dinaa ko wax parce que loolu la nit ñi dund, loolu laay dund.
Ak li nga nettali yëpp ci livre rouge bi.
Mooy li am.
Ak li nga wax ne moom lañ fi dund ak Macky.
Mais mooy li am.
Nga ne fi mu ne nii li ñuy dund nii bàyyi fi Macky Sall moo Cheikh Abdou Bara Dolly.
Mais mooy la parce que daanaka Jomaay mooy Macky di Macky mooy Jomaay.
Comment ça?
Acte yi Macky doon def moom la Jomaay di def jamono yi, jël ay transhumants la nga waxoon Sénégal yi campagne ko ba gagné ko, defoo ko. Loolu la Macky defoon de. Cër bi nga war a jox kilifa diine yi joxoo leen ko. Mën nga concevoir Touba ni mu toll, xalifa sëriñ Muudu Moustapha wàccub liggéey 3 weer ci ginnaaw, Jomaay tegu fa tànkam jaale sëñ am jaale ko waa Daaru Xuddoos ak sëñ Muntaxa. Loolu jaar na ñun loolu la nga Macky de, te Jomaay muy président de la République. Waaw wala déet? Parce que lu xew ci réew mi moom la, parce que mooy président de la République. Président de la République bu ñu la ko dénkee tey, bu sama dàll waddoon sax Jomaay la, parce que mooy son président de la République, moo dénk, moo yor suñu kaaraange, moo yor suñu santé, moo yor suñu économique. Moo tax bu ma gisee tey jii ni Macky doon doxee ñëpp di ko ñaawlu, mais tey Jomaay di ko doxee ñëpp di ko ñaawlu, moo tax may la bàyyi fi jom, bàyyi woon fi Macky moo gën gi. Parce que tey jii may wax ak yow, tey ñi wër Macky, ñi wër Jomaay ñëpp, mais ñoo àndoon ak Macky, waaw wala déet? Tey mën ngaa nangu nekk ministre Macky Sall ñëw nekkaat ministre Diomaye Faye ci rupture war a am. Est-ce que Sonko loolu la jaayoon Sénégalais yi? Te bu doon coobaree Sonko kese loolu du am. Affaire dette cachée bii ñu doon wax te Sonko annoncé ko wax ko ba Sénégal ñàkk si lu baree baree bare. Tey ña nga xam ñoo séqoon affaire dette cachée yëpp ñoo Jomaay ñoom waa na leen noo mën a jàppe loolu. Kon mooy Sonko la nga doon wax ak li am bokkul. Gis nga acte de solidarité dafa war a am ci gouvernement, mais rawat na ci politique. Man xeex naa Macky de, bind livre, waaye wér na ma ni tey bu fekkoonte ba ma ko xeexee nii lay demee, du ma ko xeex. Dëgg la.
Sa yaakaar day bëgg a tas.
Oui, parce que sama yaakaar dafa tas ba yàgg. Parce que ñoom bu ñu amee procès, Sonko enquête na procès bi dénk ko Jomaay. Bu Jomaay doxul procès bi, yaakaar bu tas am na. Te du si man dong ak patriote parce que fekk ñëpp ñoo xamante ne tey bëgg nañ Sonko, seen yaakaar tas na. Diaspora bi aussi noonu. Parce que attente bi dafa yàgg. Ana ñu reyoon nit ñi fan la ne? Ana ñu sàcc xaalisu réew mi fan la nekk? Ana ñu torturé woon askan wi fan la ne? Xam nga yow Moussa, li gën a métti ci àddina moo yor nguur te nguur woo, te loolu moo leen dal fi mu toll. Dañu yor nguur gi mais nguuruñu parce que bégguñu.
Ok.
Koo si gis yërëm ko.
Ok, dañuy dem étape par étape. Léegi concernant candidature Sonko boobu noonu, dégg nañ li nga ci wax, mais par rapport ak révision procès bi ak Mame Mbaye Niang, nee nga Cour suprême boo watul dana rejeté waat ñoom li ñu bëgg.
Mooy li am.
Ok, nga ne député yi am na rôle gi ñu war a jouer par rapport ak nu tënkee code électoral bi ak yenn articles yi nga xamante ni mun na gàllankoor nit ki.
Waaw.
Comme ni mu daan amee ci nguur yi fi jàll.
Waaw.
Alors bu fekkee loolu amul nag?
Mais day am parce que député yi.
Ndax jàpp ndax naruñu dundaat scénario Ousmane Sonko bañ a bokk, Cheikh Abdou Bara Dolly ci réew mi?
loolu mooy seen Objectif bi ñenn ñi loolu lañ bëgg.
Ñenn ñan?
Ñenn ñi ñi nga xam bëgguñu Ousmane Sonko nekk parce que Ousmane Sonko moo leen déranger. Loolu mooy seen bëgg-bëgg te loolu la ñuy xeex pour loolu am. Mais ñi nga xamante ni ñooy majorité sénégalais yi nga xamante ni tey ñoo àndoon ak Ousmane Sonko ba agsi indi ko fi mu agsi, ak Pastef ak patriote yi nga xamante ni ñoo ko gëm ci politique ak waxam kàddoom ak ay alliés, ñoom lépp loo xam ne jaral na ñee ba Ousmane du bokk, dana ko jaral ñi ba Ousmane bokk, parce que li woon day woon ni ko.
Parce que Macky Sall rek lañ doon gis ñuy éliminer ay candidats ci affaire diffamation wala affaire par nangam nangam si action politique. Mais xeex nañ ko bu mu jóge fi. Mais bu ko Diomaye nar a def, ñu jàkkaarloo moom, parce que Ousmane Sonko kenn mënu koo tere nekk candidat à 2029 bu ko bëggee. Xam ne bëgguñu ko. Waaye nag comme député yi am na rôle bu mu war a suyee, na ko député suyee, coow lu nekk benn. Ba lan lay xaar député war a jël initiative parlementaire? Lan la ñuy xaar? Biñ faloo ba léegi nii, initiative parlementaire ban lañ jël bu jëm si askan wi ak bu jëm si réforme yi? Benn. Est-ce que dañuy toog di xaar Diomaye ak gouvernement bi ñu jël initiative ko yóbbu assemblée ñuy war a wote? Pour man noonu boroomi xam-xam ña nga fa. Tey réforme yi ñu doon wax yépp, tey war naa fekk au moins 40, 50% yi jàll, parce que 200 moo leen dese quand ci nguur gi, ah. Parce que mandat bi 5 ans la, 200 dem na, beneen at bi dañ koy élection lay doon. Mooy 2029. Léegi 2026, 2027 moo ci des, 2028 daanaka élection day daal dikk. Parce que début 2029 moo nekk élection yi. Mooy lépp lu ñuy def war nañ koo baral, mais mënuñoo def lenn te li ñu waxoon Sénégalais yi, bu ñu ko deful, ki jiite réew mooy responsable, parce que moom la yoon may muy gardien de la constitution, chef suprême de la magistrature. Comprendre nga? Gardien de la constitution moo yor suñu armée, moo yor suñu sécurité, moo yor suñu maanaam justice, parce que mooy président conseil supérieur de la magistrature. Kooku lan wax ni ko yow yaa yow lan dénk pour que nga doxal. Mais bu taxawee si kaw télé bi ni kenn du dem, te mënoo koo fiir, te mënoo koo dem ci kanam, nooy def? Da ngay topp si ginnaawam rek ba Yàlla dogal maanaam 2029 ñëw ñu jël ko fi teg.
Mais balaa 2029, ci mbir yi ni muy demee nii, ndax séntuwoo, ñaanuñu ko Yàlla, mais yëngu-yëngu nar a amaat ci déception bi population bi nar a am bu fekkee mbir yi nii la continuer comme ni nga ko jàngatee?
Déception.
Te ñaanuñu ko Yàlla.
Déception.
Yëngu-yëngu amaat.
Déception am na, mais ni mu amoon si Macky Sall si yëngu-yëngu du amaat. Loolu moom maa la ko wax moom, parce que Sénégal yi nga xam ñoo xeexoon tey ba ñàkk seen i cër, ñàkk seen liggéey, ñàkk seen alal, ñii tey jii faatu si. Mais Sénégal ba tey ñu ngi toog di xar bi yëngu-yëngu am, yenn Sénégal ñoo jóg faatuwaat wala ñàkkat seen liggéey wala ñàkk seen cër ci ñi ko defoon nii ba tey yoon defagul si ñoom liggéey. Mais loo gis nekk dafa am étape, da ngay jiital intellectuel, teg si xam-xam pour mën a àgg fi nga bëgg a dem. Mais nag comme nii réew mi doxee nii, mais 2026 mooy gën a métti 2025. Ah, réew mi du neex 2026 de. Waaw, parce que économiquement rek bi dafa taxaw. Beneen bi war nañoo fay maanaam 5000 milliards ci 2026. Fan lañu jëlee xaalis boobu te 2025 fayuñu ko woon? Ñetteel bi, yaa ngi gis maanaam coowlu politique. FMI fii ak mois de mars dugal xaalis ci réew mi ak Banque mondiale. AFD du fa dugal xaalis, parce que ñoom ñëpp li ñu teg comme condition mooy il faut que Sonko dem ñu mën a financer réew mi, parce que moo leen déranger. Moo tax pour man blocage bi day continuer, parce que Sonko fii ak 2027 du bàyyi réew, du bàyyi premier ministre, te dana wër campagne après 2027. Souvent nag moo taxaw ñu def congrès pour que mu dem nag bàyyi pour dem politique, parce que mënoo nekk premier ministre, yor yére bi war a dem di politique.
Ndax Diomaye dina ko may loolu balaa ñuy jeexal point boobu?
Ah, bu ko Diomaye mooy mu jëlal ko boppam. Ku ñaan mayuñu la. Boo siifee yaa moom, te siif sa alal nag dafay am solo, nangu li nga moom wàññiwul dara, te loolu laa gëm.
Ok, alors mbokk yi, waxtaan wi dafay dox duwee ak Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly. Fan yi amoon nga ay yëngu-yëngu politique ñeel sa parti, mais laata ñu ci ñëw, duñu gis ñaari phénomène. Benn bi ñeel ndaw yi ci wàllu immigration clandestine bi, ba am na ay bakkan yi ci root. Foogoon nañ ni phénomène boobu dàkk na, wala ay emploi wala ay initiative am na ak nouveau régime gi, ndax ñaanoon nañ ndaw yi ñu toog. Mais gis nañ ndaw yi non seulement toogatuñu, mais ñenn ñi sax naan ku ci mën a génn sax mën a wuti ji li gën li nga am fii Sénégal na nga dem. Waaye résultat, gis nañ ni recrudescence boobu mi ngi commencé amaat. Tey ngeen nekk ay homme politique, tey régime gi fi nekk am na tànk yoo ci dox ba ñu toog, am na lu ñu diggee woon ak ndaw yi ak askan wi. Alors tey yooyu phénomène di amaat tey, lan nga xalaat wala lan ngeen gis ni kat tey dinañ ko mën a jëmale ci ndaw yi ba du mën amaat yaakaar ci seen réew toogaat?
Waaw, xam nga fi ñuy tàmbalee mooy ndaw ñi moom seen yaakaar dafa tas, parce que lan leen diggoon ak li Diomaye doxale wuute na, muy marchand ambulant yi, muy ñu doon liggéey, Muy transporteurs yi, muy jakartamaan yi, ak ñeneen ak ñeneen. Dañ leen waxoon ne bu ngeen jëlee ci réew mi, seen dund dana sensé. Tey jii ñoo ñëpp seen dund sensé wul. Waxuma leen ñu dem di dee ci gaal gi. Parce que man mii wax ak yow, muudu muudu la, immigré laa woon ba Yàlla may ma teraanga. Fa ma Yàlla may teraanga nag, du ma xañ ni ko ne bul fa dem bu wuti teraanga. Parce que alal kenn mënu ko am si réew. Man ngaa wuti départ ak xam-xam, ñëw investir sa dëkk. Mais fi situation bi toll, li ma gëm mooy ndaw ñi dañ leen a war a former, jàngal leen, jox leen tamit am xëy pour ñu dem liggéey. Mais bul fàtte ni gouvernement mënut a joxe liggéey, dafay teg ay conditions yoo xamante ni ñi nga xam ñooy secteur privé bi, ñoom ñooy mën a defar ndaw ñi. Mais ndaw boo xamante aussi da nga jàng, am say diplôme, am sa licence ba pare, maanaam génn nekk maçon wala minebar wala leneen leneen, malgré que loolu baax na, mais bi ngay jàng say waajur taxul doon loolu di jàng, parce que buñ jàngee ba pare amuñu formation bu mat boo xam ne dañ leen mën a tënk pour ñu mën a dem ñu créer ay emploi. Loolu moo tax premier ministre ci lancement bi mu def barki démb mu ni am 1000 directeurs moo gën am 1 million politicien yoo xam te dañuy wax rek. Te loolu wax dëgg la. Ku si mel ni man daanaa embauché 25 personnes laa daa fay ci sama entreprise. Bi ma nekkee si combat politique ak Macky Sall, mu tëj sama entreprise. Fi mu toll may waxee, 10 nit laay fay man par weer. Mais bu ñëpp defee ne man, Sénégal ñuy am liggéey, 10 personnes chaque mois dinaa leen fay. Loolu mooy wan ka ni nit ku nekk dafa am loo war a jariñ ci réew. Mais doo toog rek nga toog di wax di mbal-mbali, fekk yow la ngay wax xamoo si dara. Moo tax man ndaw ñi dañ leen war a jege. Xam nañ déjà seen bëgg-bëgg, mais nan la ñuy def pour que seen bëgg-bëgg ñu matérialiser ko? Loolu moo jar laaj. Mooy gis nga réew moo gis 85% amuñu xam-xam, nekk ay pauvreté. Nii rek lay mujj. Parce que nit ñi nangu ñoo jàng, nangu ñoo liggéey, te soxor gi moo ko waral. Parce que boo amul, amoo xam-xam, mais koo gis mu yor da nga koy soxore. Il faut ñu jàngal ndaw ñi ba pare, yar leen, former leen, ñu mën a jariñ seen réew. Tey fi mu la koy joxe misaal tey, dangay gis ndaw boo xamante ni dangay xëy nelaw ba midi jot, nga génn ci garab gi, naan sa kaasu café ak sa xaaju mburu, yor sa téléphone 1000 francs, di xas jàmbur boo xamante ni ma ngay liggéey te xamoo ko. Léegi ñi lay seetaan, vie yi ñi am mooy ñi am jot di seetaan film yi, di seetaan yenn yi, nombre de vues yi ñi am moo lay wane la maanaam fii la réew mi toll.